Yàlla jiital du question de gën, moom moo tànn def yoneen mu gën. Lu tax ku fi jaaxle si maam la jëm, bu naree ëpp loxo bañas mu ngi fii. Xam-xam fetu jiit, ku ko weddi dootul nit. Faydu mu ngi nii, bum si duggul duma fri sax. Nekk xale barxam di ma nampal, ba xam naa soow yu maam yi yëpp nampoon. Kontaan continuer, ñun dañuy kontaan continuer. Yo, what's up tout le monde, c'est Bro Dalla, Kel International boy from Ngor Almadies. What's up? Yo, Bro Dalla benn jeune rappeur la bu juddoo Pikine, yaroo màggee diggante Ñàkkurab ak Ngor, tu vois, nekk benn businessman. Bro Dalla day def ay vidéo, en même temps scénariste la. Bro Dalla mu ngi ci ay affaires yu bari quoi. Kel International boy. Rap Galsen ni ma ko gisee mooy, bon, ñi ko comprendre ñu ngi siy njëriñu, ñi ko comprendreul tamit, voilà, mooy loolu. Rap Galsen mu ngi cool comme ñëpp nuñ ko gisee. Voilà, moom moo ma tax a toog fii nii tey quoi. Ça veut dire que kon mu ngi jël forme ndànk-ndànk, muy avancer sama côté quoi, vraiment. Hip hop, comme ni ma la ko waxee rek, mooy ñëw indi beneen stratégie boo xamante ne, comme ni ma la ko waxee, képp ku topp sa ginnaaw dina mun a njëriñu, maanaam dina mun a fayeeku, dina mun a liggéey si yow quoi. Xam li ma la wax mooy déjà Kel International ñi fa nekk, kele yi ñëpp, ku nekk mu ngi si domaine am, ñëw ñu dajale lool. Man maay seen artiste, comprendre nga? Voilà, sama ambition si game bi mooy jéem a teg dara quoi, jéem a teg ay entreprise, pourquoi pas, jéem a teg affaire boo xamante ne nit dina jóge ba beneen dëkk peut-être ñëw job si. Xam nga, man loolu laa gis comme ambition, comme ñëpp, képp ku bëgg dara loolu lay rêve quoi. Instant yii nii def naa ay concert Ngor, waaw, mais bon, loolu ñu koy fàtte nii. Def naa ñaari clip. 27 novembre dama génnee sama premier clip. 31 décembre tamit ma génnee beneen clip, na ko gars yi dem check si YouTube bi quoi. Man nan laa gisee politique bi mooy dafa xamante ne seen bopp lañ fi nekkal, te bu jotee pour ñoom ñu nekk si, dañuy ñëw dugg si ñëpp, xam nga, gëm loola ne ñoo fi nekk. Te boo leen demee ba ñoom ñu jot li ñuy yootu, après voilà, dañ leen di fàtte quoi. Pour gars yi def très attention si ñooñu, concentré aussi seen bopp surtout, parce que fii nii lépp lu politicien mun a am, yow mii mun nga ko amal sa bopp, mun nga am lu ko raw. Man loolu laa leen di conseiller. Léegi nag yaa ma gën a xam, pour dëkk bi changé wu, dañuy xool ki nga xamante ne moom peut-être dafa, voilà, dafa chill, ñu teg ko fi quoi. Loolu kese laa am lu ma siy wax, mais sama bopp moo ma gën a yitteel jamono ji, samay projet, nan laay def ba béggal sama fans yi, for real. Kenn bëggul ñun ñi nga xamante ne peut-être amaguñu njaboot, amaguñu doom, man am naa ay rakk, comprendre nga? Kenn ñaanul Yàlla ñuy naan sa doom góor jigéen la, ngeen baal ma si sax waxin bi, si wax bi quoi. Kenn bëggul ñu ne sa rakk góor jigéen la. Kon loolu noonu nekkul loo xamante ne vraiment lu war a am si suñu réew la, lu ñu war a xeex la, lu fi war a jóge la. Te tamit am na ñu nekk tamit di ko fësal, dem leen ngeen suivre ñooñu noonu, peut-être mooy benn Xalaat TV ñu ngi fii nii, comprendre nga? Dem leen ngeen suivre leen, dinañ leen gën a leeral nan ngeen di def ba moytu loolu noonu. Président nag, bon, moom pour man teguñu ko fii nii pour mu ñu fi indil ay góor jigéen wala pour mu ñuy sonal ak ay waxu góor jigéen quoi. Comprendre nga li ma la wax? Ñun lenn mooy suñu mission, ay jullit lañ. Sénégal ñu fi ëpp ay jullit lañ, te amul benn religion bu ma li ma depuis ma commencé déglu ba léegi, amul benn religion boo xamante ni dégg naa mu daganal góor jigéen. Yàlla moo ko dàq, yonent bi ba tey jii nii kenn bëgg ko, te nekkul loo xamante ne lu ñuy bëgg la. Kon loolu noonu nekkul loo xamante ne yaa ma gën a xam quoi. Ñun duñu ay kalma ñangaan, ay kele lañ, maanaam duñu ay yaafus quoi. Nekkuñu nit boo xamante ne dañuy pousse si ay affaires yu yomb ñu dem dugg si, comprendre nga? Mënul ñàkk, bëri na fi, bëri na tamit ñoo xamante ne peut-être dañ leen di tudd si yooyu noonu, mais ñun ñaanuñu Yàlla vraiment ñu ñuy dégg si yooyu, te duñ ñu si mus a dégg incha Allah, parce que voilà, am nañ lu ñu bëgg. Waaw, am ak ñàkk nag la ñuy yemale quoi, incha Allah. Parce que bon, xam nga man dama teel a am style, dama teel a am, dama ñëw ak sama style, comprendre nga? Soo xoolee jab yi nii, ay locks, man maa ko njëkk a indi si game bi fii nii, comprendre nga? Di ko bon, am na kenn ku ma contacté woon, du ma tudd turam, mais Sénégal ñëpp xam nañ ko. Ab man nag Dañ nekkoon ay voilà nii, xaw ma ko woon, xaw ma woon si loolu lay yëngu. Après laa ko sib, daf ma def signe ne ma voilà, dafa bëgg ñu liggéey, daf ma bëgg financer si game bi. Bu dee côté xaalis wala ay tukki, loolu mun na ko gérer, méttiwul. Mais bon, dafa bëgg juste parfois mu may suggérer ay jàpp ma koy sol, parfois tamit may jàllale seeni affaire. Ma ne ko non non, loolu noonu c'est mort. Après mooy loolu, ma jàll si leneen. Bon, man li ma leen di conseil lenn lenn kese la, mooy am na ñu bëri ñoo xamante ne dugg nañ ci te xamuñu lu leen ci dugal, parce que gars yi parfois bu ñu la bëggee jot, fu ne dinañ ko jaar pour jot la. Comprendre nga li ma la wax? Léegi yow xoolal sa entourage, nga xool sa bopp, xool sa toogaay, xool ni ngay doxee. Loolu kese laa leen di conseil pour ngeen mun a moytu yooyu noonu, parce que de ñun ay jullit lañ te duñu mës a nekk leneen lu dul lool noonu, te suñu diine dafa dàq loolu. Kon man li ma leen di conseil mooy ngeen bàyyi xel bu baax a baax ñi leen di jege, li ñu leen di proposer, surtout si milieu bi ñu nekk. Ñun chaque jour ñu ngi si boîte, ñu ngi si nii, te gars yi déggoo ma, dañuy ñëw xëppal la xaalis, te xaalis nekkul loo xamante ne dafay voilà, dafay jënd ngor quoi. Xam ngeen li ma leen wax, ese moytu leen affaire yooyu noonu, du lu baax quoi. Man li ma leen di ñaan yéen nguur gi mooy bon, soo leen gisee tey ngeen déraper, maanaam jàdd, ñu mel ni comme ànd sàmm jikko yi ñëw di leen recadrer, teg leen si yoon, da ngeen war a tegu si yoon quoi. Comprendre nga? Te voilà, ñun jeunes yi waruñu si bañ dara, dañu war a ñëw cadrer gars yi, xamal leen ne lii moo fi ne. Comme tey élection locale yi passé niñ leen def, noonu lañ war a continuer di def gars yi quoi. Man samay projet, comme ni ma la ko waxee déjà, man fi Dip nekk laay visé pour gars yi xam ko.
Mais Dip kawe na de.
Fi mu nekk laay visé, te loolu moo tax ma ñëwoon commencé di rap, après dellu joobaat, parce que xam naa ne booy fi nekk yëpp, ku si nekk dafa taxaw si lu dëgër, dañ mën rap. Te man jamono jii nii booy maa leen mën si côté yëpp, comprendre nga? Maa leen gën a pare. Du coup képp ku taxaw sama digganteeg place boobu noonu, da ngay am sérieux problème. Lan laa leen di conseil mooy ngeen voilà, ngeen bàyyi ma xel bu baax a baax te xam ne ñëwuñu pour fo, dañ ñëw pour game, dañ ñëw pour business. One guy naka game bi di doxee for real, Kele International boy. Bon bëf, man li may wax si loolu noonu mooy Adamo dafa réew déjà, dafa yab sénégalais yi. Kooku warul woon nekk sa nit koo xamante ne dafay làkk wolof, comprendre nga? Te man tamit, man ñan laay gën a blâmer mooy ñii di toog di jël seen temps di ko suivre. Kooku noonu da ngeen war a dem désinstaller aussi si ay plateforme am, ngeen bañ ko suivre. Man loolu laa leen di conseil. May wax muy génnee ay joom, comprendre nga, di ko won sénégalais yi. Ëpp fi kenn jon, ñun ñëwuñu fi pour jaayante ay jon. Amoon na ñoo xamante ne gisoo seeni vidéo peut-être comme sénégalais yëpp ni ñu koy defee, parce que fii muy jigéen muy góor, 99,99% sénégalais koo si taal koolam da nga fiy fekk, da nga fay fekk affaire yooyu, te moom si boppam moo koy def, comprendre nga? Mais sutura dafa baax, suturaal nit dafa baax. Mais Adamo nekkul référence, nekkul royukaay. Kooku nag waruñu attardé wu si ay mbiram quoi. Adamo, fuck you.
Kele International boy, bro Dalla, lan mooy doon sa mot de la fin?
Man mooy bëggee waa Ngor bu baax a baax, parce que bon, ginnaaw Yàlla, ginnaaw voilà samay waajur, Cheikh Jibril Ndiaye sama sëriñ, moom kese laa gis koo xamante ne depuis boobu noonu mu ngi siy jàpp te Yàlla tax, comprendre nga? Am na benn bro Biggi je pro, ñëpp xam nañ ko, day def ay vidéo, sama ñaari vidéo yëpp moo ko job. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, comprendre nga? Man tamit yaa ma gën a xam, damay remercier sama bopp bu baax, parce que ginnaaw Yàlla, ginnaaw keneen tamit dama koy wax jàmbaar laa, parce que fi ma jóge dafa sori, comprendre nga? Fi ma jóge dafa sori, ma jaayante ko ñëw ba toog fii nii tey, toog feneen ak feneen. Kon li may wax mooy bro Dalla Kele International boy, maa fi ne, à part man amul keneen, te gars yi léegi ñu sip for real.